Waxuma ni dagan na, waaye gàllaaj la. Wallaay, moo ma ko wax ci làmmiñam. Soppe lum la jox, waxuma la ni dagan na, waaye gàllaaj la. Moo ma ko wax ci làmmiñam. Waaw. Te loolu am. Mu ni ma ndax li ci imam Shafii wax, ku ne dégg na ko. Nee na alhadiya hiya alaamatul mahabba, la shak. Ah waaw, mu wopp. Moo tax léegi taalibe amatul, soppe rek am, soppe, ñëpp soppe lañu, ñëpp. Waaw. Te soppe lu mu la jox, waxuma ni dagan na, loolu la sëñ Babacar wax, waxuma ni dagan na, mais gàllaaj la, gàllaaj, gàllaaj. Waaw. Mu mel ni kon nag kalimatu xaqin urida biha al baatil, képp kuy borom jamono te amul bëccëg boo ko jëfandikoo, sa nekk borom jamono des na, maa la ko wax. Waaw. Ndax Cheikh bi taalibeem bi ñëwee ni ko man daal gouverneur bi ma nekkal daf ma lëjël, te li nga ma digal yëpp maa ngi koy def, maa ngi bay, maa ngi def commerce, waaye xam naa gis na sama wërsëg rekk, ah, ñu di ma jaxaseeg moom ba sonal na. Ah, ma bëggoon ñëw rekk nga defal ma ci ñaan. Ni ko loolu kenn du ci def ñaan kese kese, nañu dem ci gouverneur ba, ñu àndandoo. Ñu àndandoo, Cheikh war fas ànd ak njaboot bi, ñu dem ci gouverneur bi. Mu ni ko loo joteeg njaboot bi? Wax a wax a wax, mu ni ko daal ñi ci quartier bi ma booleeg moom, te man lu ma jullit wax ma gëm ko, te nee ñu nangam, nee ñu nangam, nee ñu nangam, te man lu ma jullit wax ma gëm ko. Cheikh làmb sacoche bi mu amee, génne ci kaamilu alquran, teg ko ci kanamu gouverneur bi, ni ko teg ci sa loxo, wax ni ñi ci quartier bi jullit lañ. Te ci quartier bi la gouverneur bi dëkk, fi la qaadi bi dëkk, fi la yilimaan ji dëkk, waaye gouverneur bi ñemewul teg loxoom ci kaamil bi. Seetal loolu. Ah, moo tax Cheikh ni ko li nga wax ni quartier bi ay jullite ci dëkk, kalimatu xaqin urida biha al batil. Waaw, seetal loolu, seetal loolu, nga xam ni bopp yëf yi dellu si na, crise bay dox ba foofu. Yàlla dogal mu dal Cheikh El Hadj Omar, ndax ci àndam yi daf ci am koo xam ni moom rekk la daan wujjeel te di ko nëbb. Xam nga loolu dafay am, fekk nit koo xam ni lépp a mat na, nga fekk nit ku dara matul muy wujjeeg moom. Seetal loolu te di ko nëbb, fekk Cheikh El Hadj Omar xam na lépp. Waaw, fekk xam na ko, ak koo xam. Benn bés nag muy solu pour ñëw seet si Cheikh El Hadj Omar, dal di xund nag, xul xul xul. Jabar jaa ngi koy dégg, doom jaa ngi koy dégg. Waaye bi mu soloo ba sol mantoom, sol ay botam, ñëw ba ci Cheikh El Hadj Omar, mu sukk ci kanamam ni ko ay bu la lislaam amul woon nu muy def? Te kat ma ngi ko doon jëw ci kër gi. Cheikh El Hadj Omar tey ci loxoom ni ko madxun wa dammun fi maqaamin waaxidin min waaxidin li waaxidin ajabaani. Mu xam ne kalimatu xaqin urida biha al batil. Ku nekk dund nga ko bés, ku nekk dund nga ko bés. Waaw. Su ko defee même sëñ Babacar Sy bés, xam nga ay nit wax nañ ko, parce que Senghor dem na fa mu ñaanal ko, am ñu jàpp ni loolu jaaduwul. Seetal loolu, ni jaaduwul parce que Senghor c'est pas un musulman, nangam nangam, te Yàlla wax ci alxuraan ni innamal muminuuna ixwa. Mu ni leen kalimatu xaqin urida biha al batil. Wallaay ndeysaan. Waaw.